Li ko xaalam jox mu firi ko. Lii maa toog te jël naa Yàlla seede. Bon, comme ci live lañ nekk, bu am na téere Alaaji Moustapha Gueye yoo xam ne mu ngi ci sama loxo man. Téere yi nga xam ne daf ma ci doon jàngal fiq.
Mouhamad Ba, comme que suñu temps la, fii Riyaadu Tafsir bu la jege woon foofu, fii Riyaadu Tafsir.
Non, bàyyil mu daaneel rek. Naase, bàyyil mu daaneel, bul doxalee nii, bul doxalee nii, Naase.
Man loolu rek moo ma fi yéegal sax. Baye Niass ba muy firi.
Waaw, yóbbante galgal nag ubbu lamb.
Non,
Soo bëggee bëree, boo bëggee bëree da ngay taxaw bëree. Yóbbante galgal daa ubbu lamb ah.
Xam nga lii laa doon wax, maanaam bu fi tudd fii Riyaadu Tafsir, xam naa fii Riyaadu Tafsir bu ko fi tudd. Li tax du ma tudd Maam Maodo, du ma tudd Baye Niass, du ma tudd Serigne Touba, xam naa ko. Du ma tudd Cheikh Omar, xam naa ko.
Naase.
Bu fi tudd téere yooyu. Léegi man Serigne Saliou laay, maanaam ñi li ñu jot a wax laay nekkuma gum pour li ñu jot a wax, argument yi ñu teg, argument yooyu laay wekki benn par benn. Léegi kii dafa ne daf ko déglu ci tafsir. Man personnellement laaj naa ko directement, waaye ni mu ko daaj, ni mu yaa ni li tax mu weddi ko te saxal na ko ci fi muy firi yeneen aaya. Serigne Saliou su laajee ma teg audio yi. Alaaji Moustapha Gueye saxal na njabar bi ci yi bi muy firi yeneen aaya. Toog naa ak moom mu baasharatan mu saxal njabar gi, te bu ko laajee ma teg vidéo yi, incha Allahu rabbi, mu nekk ci jàkka di firi saxal njabar ji. Jël naa Yàlla seede, toog naa ak moom mu baasharatan, ma laaj ko mu tontu saxal njabar bi. Bokk na ci masala yi ma jaaxaloon, ma laaj ko kii yi nii. Kon di wax ni dégg naa Alaaji Moustapha Gueye mu ne, Alaaji Moustapha Gueye rahimahullahu taala, muy sama sëriñ, du moom mooy toog xool xadis bu ko kii mu ne wér na wala wéru, mbir yi demee noonu. Kon ñëw naa ci ñi nga xam ne dañu istidlaaloo naan comme ab yonentu la, jomm na seytaan di am jeexital ci moom. Limal naa leen ñaari yonentu, ñëpp seytaan am na jeexital ci ñoom. Bu fekkee loolu mooy égal aaya bale weddeeku na, kon jàppaleen aaya bi mooy njëkk a weddi boppam. Ñaareel argument bi ngeen dox mooy kuñ ko waxoon ci sa wayjur nga mer. Bëri na li nekk ci Alquran wala ci xadis yi, kuñ ko waxoon ci sa wayjur nga mer. Exemple man laay wax, man li Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu nettali ci ay téereem, li ko lenn noona mi doon def, man ku ko nettaloon ci sama baay ma mer. Waaye léegi taarix la, histoire la, histoire mu neex la, mu naqari la. Yaa ni du neex na ma histoire bi existé na, naqari na ma histoire bi existé wul. Bëri na li Cheikh Ibrahima bind, man ku ko askan woon sama famille du ma neex, te moom moo ko bind mu concerné famille. Beneen bi ci des, kon loolu du argument. Kuñ ko waxoon sa baay mu naqari, loolu du argument. Ku bëri na ay aaya, kuñ ko waxoon sa baay mu naqari la. Beneen bi mooy ma répété waat ko pour une dernière fois, di wax ni ndax seytaan dina am jeexital ci nitu Yàlla wala kenn. Seytaan am na jeexital, façon bi muy amee jeexital nag, tafsil mooy teqatle. Façon bi muy amee jeexital, am na jeexital ci ay nitu Yàlla. Nitu Yàlla yooyu, yenentu yi ñoo ci jiitu, te yenentu Yàlla Moussa bi mu ko defee ba dafa ne lii ci jëf seytaan. Ñaareel bi, Serigne Saliou, baatu tax baat beneen bi, ma ñëw ci beneen argument bi mooy sababu nuzul. Non, ma ñëw ci argument Muhammad bi d'abord. Aïcha, fan la ko yonent bi jëlee? Loolu même bu dul woon soxna yonent bi, mais mu nekk kenn ci saxaaba yi, li ñuy wax mursalu saxaabi yi moom, kooku amul dara lu ko mun a wekk ci kaw suuf. Ba léegoo la dañ ko jox xukmu raf xukmu, yaani muttasil lay nekk sax, parce que Aïcha dafa mel ni raawi boo xam ne dafay jëlee ci sëriñam, sëriñam boobu muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon donc Aïcha ani nabi sallallahu alayhi wasallam, loolu sanad bu jokk la. Même bu Aïcha fekkeewul jëf ji, nettali na ko, saxaabi la, soxna yonent bi la, yonent bi mun na ko nettali wala papam nettali ko wala kenn ci saxaaba yi nettali ko ko. Aïcha kay bu nettalee xew-xew boo xam ne fekkeewu ko, soit danga naan waxkatu dëgg la wala du waxkatu dëgg. Bu dee waxkatu dëgg la, kon déggee na ko kenn ci saxaaba yi lu mu bon bon, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko, te loolu mooy li gën a kii. Kon Mohamed, sa argument boobu, Aïcha fan la ko yonent bi jëlee, loolu du kii. Mu ñëw ci sababu nuzul bi, ndax Makka la amee wala Medina la amee. Awalan, sababu nuzulu aaya wala sababu wurut hadis wala date de naissance nit wala ñu uute ci lim, ittiraab bi nekk ci lim, loolu di illa ci hadis. Bu fekkee illa la ci hadis, maa ngi déglu après Cheikh Baye suñu sëriñ ci buntu boobu mu ñëw expliquer ñu ko. Bu fekkee uute ci date taarix wala uute ci sababu nuzul wala uute ci njëg, prix wala nombre, bu dee loolu illa la ci xadis, Na Cheikh Baye ñëw leeral leen ko incha allah. Te aaya bi dafa am ñoo xam ne am na ñu bind ci sababu nuzul, dañoo ne lu wàcce ñaari yoon la. Wàcce na Makka, wàcce Medina, wàcce na Makka, wàcce Medina. Léegi même su fekkoon dañ ne wàccul Medina, Makka képp la wàcc, boobaa sababu nuzul bi la ñu dàq. Waaye nag njabaru yonent bi dafa sax ci yeneen riwaaya bu dul riwaaya bi Nasir indi fi sànq wala Serigne Saliou. Taarix bi moom du ko dàq. Peut-être cause taarix bi nag, maanaam xew-xew bi kenn mënu ko dàq, mais cause bi yaani dafa am lu ñu tuddee fait ak li cause fait bi. Léegi fait bi moom kenn mënu ko dàq parce que ça n'a rien à voir ak fait bi. Peut-être cause bi mooy sababu nuzul bi mun nañ ci uute, ñii ne wàcc na ñaari yoon, ñii ne déedéet Màkka la wàccee, ñii ne Medina la wàccee. Loolu mun nañ ci uute, loolu du débat. Sababu nuzul aaya du débat, mun nañ ci uute, mais munul dàq te xissa bi. Léegi ñetteel bi mooy lan? Foog naa yooyu ngeen amoon de, mooy seytaane. Wala ma ñëw ci beneen bi, ci baatu kii bi ñu wax, bu fekkee dafa def taxayu, loolu dafay jëm ci kii bi.
Non, illa dafa wuuteeg alquran.
Yonent Yàlla Moussa Waa, moom ci laa ñëw ni, waa ci laa ñëw ni dinaa leen ilzam léegi ndax lu uteeg alquran comme ñoom ni ko déggee, ndax dafa uteeg alquran. Léegi beneen bi ci suratu Taha, aaya bi Serigne Xaadim doon jàng, Serigne Saliou, même lafzu, même siixa, même lafzu alphaz yi ñëw ci xadis yi, même lafzu boobu moo ñëw, même fa baat boobu moo ñëw ci alquranul karim, suratu Taha. Yàlla la lax yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Loolu boo koy firi ak bépp mufassir boo fi indi, Serigne Saliou, yuxayyalu ilayhi mooy yonent Yàlla Moussa moo doon imaginer comme ni yonent bi daan imaginer. Yonent Yàlla moo doon imaginer. Cause bi lan moo causé yonent Yàlla Moussa doon imaginer? Parce que dañ ko njabar. Biñ ko njabaree muy imaginer moom yet bant yi ñu ngi bouger. Kon loolu moom am na ba pare, mu des nag période de durée bi mu jël, ndax yàgg na wala yàggul, ndax daf ko def, ndax njabar bi dafa jàpp ci saasi mu jàpp ni bant yi ñu ngi dox. Yàlla ne ko déedéet, li ngay gis du noonu, ñii ñoo njab seen njabar rek, mais bant bi doxut te bul tiit. Léegi Serigne Saliou, koo xam dafa sànde bantam, yonent Yàlla Moussa dafa ragal, dafa tàppete tàppet bu toll mu gis bant di tiit. Loolu xel nangu na ko ak li ñuy tagg njàmbaate ci Moussa yi, ndax yonent Yàlla Moussa dafay gis ab bant rek daal di tiit. Li Yàlla wax xëy mu tiit mooy dañoo sànni bante mu nekk jaan. Déjà Yàlla loolu la wax, jaanu Moussa bi lekk seeni njabar. Seen njabar yooyu lan la? Mooy dañoo sànni bante mu nekk jaan. Te Yàlla dafa ne aaya bi, Yàlla yër dañoo yonent Yàlla Moussa moo doon def imagination comme niñ ko nettalee ci xadis bi. Bu fekkee nit ko am imagination foog ni lii xew na fekk xewul, loolu mooy jarxu ak nubuwaam wala ak risalaam. Comme yonent Yàlla Moussa risalaam bi existé wul, parce que même aaya bi la Yàlla jëfandikoo. Beneen bi mooy dafa uteeg alquranul karim. Ñun bis bu set ñu taxaw fi naan Fatima moo gën Mariam. Fan lañ koy teg? Ci ay tawilaat. Bu fekkee nas bi la ñu jël, yax bi, Mariama la Yàlla tànn ci jigéenu aalam bi yépp, mboolem jigéenu aalam bi mooy àdduna bi yépp, Yàlla moo tànn Mariam. Ñun chaque jour ñu bàyyi fi aaya boobu ne noonu lim ci jublu aalam boobu dafa tënk ci jamonoom, te pourtant ñun ñoo koy wax de, te pourtant ci xadis la ñuy sukkandiku pour dàq aaya boobu. Kon argument bi ngeen di wax ni lii dafa uuteeg alquran, lii dafa uuteeg alquran bii benn exemple la, benn exemple la. Yonentu Yàlla Ibrahima exemple, Yàlla cité na ko nommément ne ko ñun ñoo la tànn. Yàlla cité na Nuuhin nommément ne ko ñun ñoo la tànn, te tudd fenn yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñun ñoo la tànn ci baatu tànneef ngénale, pas tànn yónni de, mais tànn génale. Kooku Yàlla cité yonent Yàlla Muhammad nommément ci alquranul karim. Kon di wax ni xadis bi dafa uuteeg alquran, comme ni ngeen koy définir yéen, suñ leen fi indilee xadis yu bëree bëri bëri yéen dafay uteeg alquran. Exemple benn ci Fatima moo gën Mariam, ñëw leen ci loolu, loolu dafa uuteeg alquranul karim. Kon seen ñetti argument yooyu dafa uuteeg alquran. Kooku buñ ci toppee suñu mbindu sëriñ si lépp la ñu dajji.
Parce que am na yu ñu sukkandikoo yoo xam ne ci xadis lañ ko jëlee, te boo xoolee nassu zahir bi dafa uuteeg alquranul karim zahiran, ñu ñoo koy tawee rek jéem ko jàmbu. Noonu la amee ci xadis yu bëri. Amma argument fan la ko yénti takkee sayyidatuna Aïcha, Medina la ko takkee, waaye jotewul dara ci riwaaya, moo ko nettali wala benn saxaaba nettali ko. Bu dut loolu Aïcha radiallahu taala anha dañ koy jarxu, kon dootu nekk fiqa, xadisam yëpp ñu daane ko ndax dafay sosal yonent bi ci kaw tayef. Ñetteel bi mooy baatu dafa jeeneer, dafa imaginer. Yonent Yàlla Moussa dañ ko njabar, njabar bi jàpp ko muy imaginer. Yàlla ne ko lii ci sa imagination kese la, mais du lu exister en réel, du lu exister. Ñeenteel bi mooy seytaane du jàpp nit ku baax. Moussa xanaa nit ku baax, seytaane jax-jaxal na ko, nee na lii ci yëf seytaane la. Adama xanaa du nit ku baax, Awa xanaa du nit ku baax. Kon seen argument yi fondewut fenn fenn fenn. Illa yi ngeen di wax ci xadis musul nekk illa ci xadis, musu cee nekk, wala bu ci musee nekk, Cheikh Baye comme suñu sëriñ la ci buntu boobu mu ñëw leeralal ñu lim ci xam moom incha allahu rabbi. Ma yemaale fii ba kii bi ba kiiwaat incha allahu rabbi.
Ku war a ñëw man.
Naa si rek.
Non, joxal.
Non, Mohamed.
Léegi joxal gars yi rek.
Mohamed de débat.
Non, xaaral, peut-être Cheikh Baye am jubantiim ciy def.
Non, maag Serigne Saliou.
Ndax juumte mën na nekk ci li ma wax.
Non, kiiwuma.
Non, Cheikh Baye, Cheikh Baye xaaral.
Non, Bàyyi leen Cheikh bàyyi leen rek.
Wax ngeen 15 minutes.
Non, Mohamed.
16 minutes.
Waa dafa
Non, Mohamed.
Mohamed, xaaral.
Bàyyi Cheikh Baye ñëw.
Mohamed, xaaral.
Non, Cheikh Baye dégg li wax.
Yow boo ñëwee da ngay yuuxu.
Ñu defar maag Serigne Saliou.
Bàyyi Cheikh Baye ñëw, bu amee lu mu jubbanti ko.
Non, duñ jox Cheikh Baye. Dama ba tey sa yoon nekku ci duñ jox Cheikh Baye.
Yow du yaa woon Cheikh Baye
Cheikh Baye nee na jox waa côté bi lan nga bëgg wax Cheikh Baye wax. Cheikh Baye du atteegul, du atte.
Dafay jubbanti, dafay jubbanti.
Waa, déglul Mohamed.
Maa ko wax xeex bi jeexagul.
Dafay jubbanti bu amee njuumte, dafay jubbanti bu amee njuumte.
Mohamed, déglul. Mohamed, da ngay déglu.
Mohamed Ba bañu. Mohamed ba bàyyi Cheikh Baye toog parce que da nga xam
Mohamed, xaaral.
Mohamed Ba li nga wax lépp jub.
Naasir, waxal Mohamed Ba mu déglu.
Waaw, xaaral, man maa bëgg a wax, man li may wax bëriwut de.
Ba Cheikh Baye daaj moo fee bu Cheikh Baye ba daaj.
Bàyyi Cheikh Baye
Waa, xaaral, xaaral, xaaral.
Non, Naasir si Nasru dina la
Léegi waxal,
Non, xaaral.
modéré rek yow. Ma bàyyi ma Serigne Saliou, ñun booy yi ñoo lay daaj.
Waa, xaaral.
Waa léegi waxal,
booy
Waa, xaaral, xaaral.
Waa dajjil, dajjil.
Xaaral, xaaral, Mohamed, xaaral, man damay modéré rek, damay modéré. Xaaral, xaaral, dama doon wax ne Nasir, xaaral, Nasir, coupé micro bi.
Mohamed, bul yàq live bi.
Waaw.
Mohamed Ba ne
Mohamed du nii waa léegi.
Na nañ bàyyi Cheikh Baye bu fi ay njuumte amee mu jubbanti ko. Ko Cheikh Baye da ànd ak Cheikh Baye gëm na yonent bi dañ ko njabar, yow nga gëm na yonent bi dañ ko njabar, nga naan ay bu njuumte amee.
Xaaral, xaaral, xaaral. Léegi
Man Cheikhouna xam naa li Cheikh Baye gëm ci masala bi. Cheikhouna, man xam naa li Cheikh Baye gëm ci masala bi.
Nasru bi jox suñu temps. Nasru, yow yaa ñu war a jox suñu temps mu jeex.
Waa, xaaral.
Waa léegi Mohamed jëlal léegi Nasru, joxal Mohamed, joxal Mohamed, joxal Mohamed, joxal Mohamed.
Mohamed, waa, xaaral.
Joxal Mohamed.
Dinaa ko jox. Maanaam li tax ma ne yow da ngaa dese ay minutes te Nasir da doon buruxlu ci sa wax ji, ma foogoon ne dafa bëgg a ñëw maanaam balaa minute.
Non, dafa jeex ñu doole ko 15 minutes la jox mu jeex ñu doole
Déedéet, bul calculer Nasir. Bul calculer Nasir, bul calculer Nasir.
ok.
Léegi bàyyil Mohamed, bàyyil Mohamed ñëw.
Waaw, baax na, Léegi Mohamed, dañ leen defal 15 minutes ngeen bokk.
15 minutes lañ ko jox.
Wala sëñ Saliou Wala Waaw, loolu laa wax léegi da ngeen koy
15 minutes. Maag Serigne Saliou. Maag Serigne Saliou maag Serigne Saliou maa leen di ko wax jox ko.
Léegi daf ko ci sëñ Saliou, daf ko ci sëñ Saliou, daf ko ci sëñ Saliou, defal 15 minutes bi.
Donc ba ma xam ne fi lay njëkk a daajee, Yàlla da ne Maria maa la tànn si jigéeni àdduna bi la waxoo yaa gën si jigéenu àdduna bi. Tànn ak gën ba ko Bassirou Diomaye Faye moo la Sénégal tànn, gënul Sénégal. Loolu moom dajji ko yomb na trop trop trop. Bassirou Diomaye Faye moo la Sénégal tànn, daa tax mu gën Sénégal, gën Sénégal. Man damaa gën ni Bassirou Diomaye Faye gënul xalif général bu Niassène ak bu Touba ak bu Tivaouane, gënul leen. Man damaa loolu laa gën. Tànn laa tànn daa tax nga gën. Maria maa la tànn waaye waxul ni maa ko gën. Mi premier bi la daajee moo ngi noonu. Banu Israël maa leen tànn, banu Israël daa tax ñu gën waa saxaaba yi. Yow looy wax ni gën ak tànn dañoo benn. Mi benn bi la daajee. Ñaareel bi yaa ngi taxaw na ay sens dama ni la Falax ak Naasi Màkk la wàcce, njabar gi Madina la amee. Kenn du naani doom te feebaroo. Bala ngaa naani doom da ngay feebar. Yonent sallallahu alayhi wasallam balaay aaya wàcc laa naan kay aaya bi mu dindi njabar gi day fekk njabar gi am. Njabar gi Madina la amee, aaya Màkk la wàcce. Te yéen sabab aaya bi dara fukki aaya ak benn dafa ñëw, fukki fas fas ak benn di ko yëg la bi si defoon aaya ba mu jàng ab fecc fas fas deñ ba mu jeex. Te ñoo aaya Màkk la wàcce, njabar gi Madina, loolu mën a nekke. Wala xanaa aaya daa wàcc Màkka mu dem Madina ñu njibar ko, aaya ñëwaat wàccaat Màkka. Loolu ngeen ñu bëgg a wax. Lu lii mu mënul nekk, dafa mënul nekk, mënul ko expliquer dugg kenn. Moo tax ngeen jëm expliquer naan non, Falaxi Naas dafa wàcc ñaari yoon, parce que yéen koo teg xam ne mënul nekk. Ngeen ni Falaxi Naas dafa wàcc Màkka, wàcc Madina. Kan moo wax dafa wàcc Madina? Indi leen ko mu leer. Kan moo ko wax? Falaxi Naas Màkka la wàcc, njibar gi Madina la amee. Garab gi la njëkk indi avant waajee feebar, garab gi ñëw na.
Mu naan garab bi te feebaragul, lii mooy lan? Ñaare bi bu ma la wax ne Aysa fan lañ ko denc, man li tax laaj ma laaj fan lañ ko takki, xam naa tax ma laaj la ko, parce que moom ngi wax ne moo nettali mbir bi, moo ko fekke, te bi ñu ko fekke dafa nekkoon soxna Aysa. Fu ñu ko denc fekkee Madina lañ ko denc, maaka la faraxit naa si wàcc, nan lañ ko mën a jibar ba faraxit naa si ñëw di ko dindi, ba Aysa di ko fekke di wax naa lii la lii la doon def, te mbir mi xewee Madina. Li ngeen war a lijjanti moo bari. Ñaare bi yonent Yàlla, ñetteel bi tamit yonent Yàlla Moussa. Yàlla
Muhammad nee na la ñaari yoon la wàcc de, daa mel waxaat na la ci biir waxam ne la ñaari yoon la wàcc.
Ñaar bi dina indi ko wax. Ñaareel bi yonent Yàlla Moussa lii def, yonent Yàlla Moussa mu jibaruñ ko, jëmmi jibaruñ ko, ak njibar la gis daal di tiit. Bi gaa yi sànnee mu nekk jaan yooyu, ak njibar la gis si la tiit, Yàlla ne ko bu ragal yaa geñe. Waaye waxul dara Moussa dañ ko jibar, Moussa kenn jibaru ko, jëmmam ji tàqali ko sagam, daa am lu ak njibar la gis, gaa yi ñoo def njibar, Moussa gis ko tiit ndax musu koo gis, mais jëmmi Moussa kenn jibaru ko. Indi aay bi waxul Moussa dañ koo jibar, aay bi dafa am ak njibar la gis. Xaali moo xoolal waxoon na ko da wàcc, parce que dañuy jàng te déggu leen. Bërib liir bërib téer déggoo amul sens. Nit da ngay dégg nga xool li nga jàng li Yàlla wax.
Léegi Mohamed, Sëñ Saliou ñëwal. Sëñ Saliou da ngaa dem.
Ñaare bi yonent Yàlla Aadama, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yonent Yàlla Muhammad, Yàlla moo ne ko wallahu yaxsibuka minan naas, maa lay musal si nit ñi. Su fekkee Yàlla wax ne ko maa lay musal si nit ñi, bari labi musalu ko si labi mu jàpp ko raxaar fan, loolu wax amul, ndax yéen wax da waaj la ko jabar mu jàpp mënut ba tàqali ko sagom. Ñetteel bi, ab dof wax naa ne ab dof Yàlla du ko yónni, ku amul xel doo nekk bu yonent. Yàlla du def, Yàlla ni borom xel yi lay waxal, yaa ulil albaab, yéen borom xel yi. Kii ñëw di wax ak borom xel yi day am xel. Su fekkee Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ koo njibar ay weer bay day def dara, xamul sax def na ko, ñeen ñi àgg ba daan jaxasoo soxna, du xam ne jaxasoo na koy soxnaam, xamu ci dara. Yéen bu ngeen saxal loolu mën naa jaxasoo soxnaam, après dem sang fa dem julli ji de nit ñi julli de, ndax comme daal xamul boo xel bi taxaw ah sëriñ laa ñu saxal la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jamono yi ko njabar gi jàpp mu nekk dof di jiite nit ñi, ndax dafa bokk si nubuwa ab dof di nekk yonent. Yàlla dina yónni ko mul xel. Iblis bu jaxasalee Aadama, Aadama la Yàlla moom la jax-jaxal, mais Seydina Muhammad Yàlla da ko jax-jaxal. Yàlla dañ ko maa lay musal si nit ñi la ko wax. Indi ma fan la Yàlla wax maa lay Iblis maa lay musal si nit ñi. Ñaare bi suñu borom bu ne sama jaam bi, sama dëgg-dëgg sama jaam bi, Iblis mënoo si ñoom dara, fan la gaa yi mujj ak Iblis? Ndax Iblis da lay mënal dara? Iblis day jéem si ñoom, mais fan la di mujj? Mun la bii bëree Sa Thiès la ko mënal. Mun loo jéem na dóor na ko, mais Sa Thiès ko mujj daane, mënulu ko dara ndax Sa Thiès ko daane. Iblis day jéem mais du ko mën dara. Gaa yi nga xam ñoom la Iblis mën a moo ñi Iblis di jéem si ñoom ba gañe leen, ñooñu la mënal dara. Mais nit ki boo jéemee mënuloo ko dara, gañee ko ndax mënoo ko. Mais xam nga comme seen dégg-dégg moo soriwul quoi. Cheikh Baye di waxagul nag.
Waaw.
Ñun ndongo yi ñooy jàkkaar la yow defal la bagage. Sëñ Sall àgg yaa Cheikh Ba.
Ñun ndongo yi ñoo bokk 15 minutes yi, ñun ndongo yi ñoo bokk 15 minutes. Léegi 15 minutes dama ciy jël sama 3 minutes, li ci des ma bàyyee ko Sëñ Saalix. Léegi damay def ay taxaw seetlu ci aaya yi nga xam ne ci la Mouhamed Ba, ci la Oustaz Mouhamed Ba xafisahullahu atalallahu aqaahu fiina wa fiikum andi. Oustaz Mouhamed Ba, aaya bi njëkk andi mooy inna Allaha astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamina. Nee na fii ci boppam Yàlla fa tudd yonente Yàlla Nuux, tudd Ibrahima, tudd Adama. Te ñun bu ñuy wax dañ naan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii. Fii Yàlla bi muy wax ci wàllu askan la doon tudd, maanaam ku ci nekk ak askanam, aw ci wàllu askan daal. Te ci wàllu askan yooyu noonu ci ngay mën a dugalaale yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nga bi ñu demee ba nekk individuel.
Mun nañ am dalil boobu, mun nañ am dalil boobu, mun nañ am
ci laay ñëw nii, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Foofu ci wàllu askan la doon wax, ci wàllu askan. Ala Imran ci la Moussa bokk, moo tax Yàlla tudd ko ci aaya bi. Kon ci wàllu askan la doon wax inna Allaha astafa adama wa nuhan wa ala ibrahim. Lii ma lay wax nga am dalil bi kay mooy mboolem mu fasiroon ni. Boo demee ci biir alquran bi Yàlla di wax dafa jiital yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuuxi wa nabiina min ba'dihi wa awxayna ila ibrahima. Beneen aaya bi ci biir alquran yi wa kasalika awxayna ilayka quran, déedéet, wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa Isa ibni Maryam. Gis nga kon loolu day wane ne yonte bi sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom Yàlla jiital, te ba muy tudd ay individuel, ay benn benn, maanaam ay benn benn. Bi ci des mooy man personnellement wax dëgg Yàlla ku gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo njabar, man danga may jaaxal. Ni nga may jaaxee, ni nga may jaaxale mooy day mel ni da ngaa comprendre wul li alquran di wax. Loolu dafa wuuteeg alquran. Gis nga njabar dafa bokk ci jëfi seytaane yi. Wa tabiu ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakina sayatina kafaru yuallimuna naasa sihra.
Loo xam ne seytaane yi ci boppam ñoom ñoo koy jàngal nit ñi, nga xam ne kon xeetu xam-xam la wala xeetu jëfin la ci jëfi seytaane yi, ñi ne maanaam am na nit ku seytaane yi jàngal ak njabar mu mën a am accès ci njabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jàpp ko ci ak njabar. Lii nu ko xel di nangoo lu ma yéem la, wallahi alazim dama yéem. Bi ci des mooy buñ dikkee ci alquran danañ fekk Yàlla ci boppam di wane ne ñii samay jaam lañu, maa leen tànn, maanaam fegg leen ba kenn mënul ci ñoom dara. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan wa kafa bi rabbika wakila. Ak aaya boo xam ne sax Iblis a ko defal boppam, comme ni ma ko waxee woon sànq, qaala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhum almughlasin. Léegi ay sëñ bi buñ ko jëlee léegi, ndax am na ku gën a sell yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaami Yàlla yi? Lii lay laaj. Te lii Iblis a wax ne ñii ci boppam man mënuma ci ñoom dara, te jëmmi njabar googu noonu xeeti jëfin la ci jëfi seytaane yi, benn la ci rek ci yi seytaane di jëfandikoo, ci yi nga xam ne seytaane yi dañ cee am accès. Bi ci des mooy alquran teel nañoo xamal ne yonente yi danañ am ay noon ci nit ñi, maanaam ay noon yoo xam ne ay shayatin la ñuy doon ci nit ñi ak jinne yi. Est-ce que dana tax ñi am accès ci yonente yooyu noonu ba tax ñi leen di divertir wala ñiy yàq seen mission wala ñiy def loo xamante ne amaana dootuñu àndateeg seen xel? Ku xam ak nubuwa moom mooy lan, jàpp naa ne doo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar. Man jàpp naa ne ku gëm xadis bi wedd nga alquran, wedd wala wedd nga ay aaya ci alquran. Li ngay mën a def mooy da nga naan xadis bi ci boppam, oh boy moo sa morom de. Li ngay mën a wax mooy xadis bi ci boppam dëppoo wut ak alquran. Ñi mën a xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn njëwra ko. Wedd xadis bi ban problème nga ci am? Doo ci am dara. Te boo waxee ne yonente bi dañ koo njabar, yow wedd nga alquran. Bi ci des mooy ma ñëwaat ci li nga doon wax. Temps baa ngi dem de. Sëñ Saliou, jëlal jëlal.
Jërëjëf sëñ Seexuna. Bare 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 rek ci luñ bëggoon a wax, wax ngeen ko, daanaka wax ngeen lépp. Oustaz Mohamed Ba, fi may njëkkee ci yow mooy tey sama sëriñ nga, mais da ngaa daanu parce que dañ laa jox 15 minutes yoo xamante ne nii tegoo fi lu dàq suñu wax ji. Bu fekkee dama lay fekk si ci li nga xam ne moom laa wax muy Imam Moustapha Gueye, nee nga toog nga jàngal na la, ala kulli xaal baax na. Xëy na ñun moom xamuñu ko, mi ngi noonu daal, amuñu relation moom, amuñu relation doomam, sëtam, yooyu amul problème. Mais li ma la wax ne moo ko wax, bu fekkee da nga koo weddi, mën naa la ko tegal bal moom dafa dàq li nga xam ne moo di njabar gi. Loolu boo fekkee da nga ko yittewoo léegi ma tegal la ko. Te nag man yittewoo naa lool fi nga xam ne saxale na ko fa, incha allahu rabbi yittewoo naa ko loolu benn la rek incha allah. Te man fi mu ko dàqee moom loolee dafa leer. Bu fekkee bëgg nga ko léegi ma tegal la ko incha allahu rabbi. Léegi ñu ñëwaat ci li nga xam ne moo di mbir mi. Bu ñu la joxañee li nga xam ne moo di téere bi Yàlla bi daal alquraanu karim, yonent Yàlla Muhammad lu jiitu muy jugee, lu jiitu muy nekk Medina, Màkka la nekkoon. Daa nekk Màkka ba noppi doo war a dem Medinatul Munawwara. Màkka lu jógee dem Medina. Màkka googee nga xam ne fa la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon day, suñu boroom tabaaraka taala dafa wàcce aw saar ci moom. Defe naa muy ana saar ba sax, muy suratul xijr. Suñu boroom tabaaraka taala moo ko wàcc ci yonent bi, te loolu ca Màkka la wàcc ca moom, ca Màkka laataa muy dem Medina. Te yéen njabar gi yéen nañu wax ne ñu Medina la xewe. Kon laataa muy dem Medina, suratul xijr wàcc na Màkka ba noppi. Ci saaroo yonent bi suñu borom tabaraka taala ma ngi ko cay wax naan ko inna kafaynaakal mustahzi'in. Bind naa ko ci commentaire yi ba sonn, maa ngi la cee xaar ba tey waxoo ci. Ba tey maa ngi lay xaar ci commentaire yi nga wax ci inna kafaynaakal mustahzi'in, waxu ko ci. Loolu maa ngi lay sàkku nga noté ko bu dee yaa ngi ci. Suñu borom tabaraka taala moo ko waxoon ca Makka ne ko képp ku lay yijji rek, man borom bi tabaraka taala danaa la musal ca kookee, danaa la musal ci léppam. Mooy ba mu ne ko na nga xànc fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil musrikin, nekkal ci li la war rek, li ma la digal yow nekk ci rek ak farlu, nekk ci ak passif, te nga dumóoyu képp koo xam ne ab musrikuuna la. Te dafa bokk ci musrikuuna yi Labid ibnul Asam boobee. Yàlla ne ko nag inna kafaynaakal mustahzi'in, ñi nga xam ne dañ lay yéjji. Yow la mooy yéjji, ñi nga xam ne maanaam dañ laa bañ da ciy dugg, ñi nga xam ne dañ lay reetaan sa defet dañ bëgg di la liggéey, yooyu yëpp da ciy dugg. Yàlla ne ko képp koo xamante ni daf laa noonoo wala mu bañ la, danaa la musal ca kookee, danaa la musal ca kookee. Naka la ko Yàlla mën a waxee lii Makka, ñu dem ba Medina mu mel ni wax ji moom daa effacé wu, Labid daal koy liggéey ba jàpp ko. Loolee moom bu amee rek daa wuteeg alquraanu karim. Loolu benn la. Même Medinatul Munawwara googee nga xam ne fa ngeen wax ne fa la liggéey ba am tamit, Même foofu tamit suñu borom tabaraka taala ma ngi wax ci Medinatul Munawwara, parce que suratul Maida dañ ne Medina la wàcc. Loolu mooy li nga xam ne mooy li siiw. Yàlla ma nga fay wax ci Maida: wallahu yaasimuka min naas, mooy ba mu ne ko: yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballaghta risalata. Mu ne ko: yow yonente bi, na nga jottali li sa borom tabaraka taala wàcce ci yow. Su fekkee defoo ko nag, maanaam dëgg gi Yàlla wàcce yow, bu fekkee da nga nëbbu jàllale woo ko, na nga xam ne kon mission bi matale woo ko. Naka nag ànd ak lu mën a xew nag, wallahu yaasimuka min annaas, Yàlla moom moo lay aar ci nit ñi, moo lay musal ci nit ñi. Yàlla wax na ko ci Màkka ne ko maa lay musal ci képp ku lay yëjj, wax ko ci Medina ne ko maa lay musal ci nit ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ba pare ñu ne Labid ibnul Asam daf koo liggéey. Loolu fu ngeen ko teg? Aaya yii da ngeen ciy wax, da ngeen ciy wax, da ngeen ciy wax. Bi ci des mooy baatu bu yu xayyalu bi nga xam ne indi nga ko fii, mooy qaala bal alqu fa ida xibaaluhum wa asiyuhum yuxayyalu ilayhi min sixrihim annaha tas'a. Laaya jooju amul fenn fuy muy firee ne yonent Yàlla Muusa njabar da koo jàpp. Yu xayyalu mooy njabar da koo jàpp. Mais Mouhamed Ba, yow tamit yow kilifa nga, loolu waroo ko wax. Laay ji amul fenn fu ciy firi ne yonent Yàlla Muusa njabar ga daf koo jàpp, njabar ga daf koo jàpp. Waaw, j'ai bien dit, njabar ga daf koo jàpp. Waaw, waxuma ay imagination, man sama imagination yooyu yëpp man waxuma ko. Ñun xam nañ li nga xam ne moo di taxayul, mooy li nga xam ne moo di imagination. Ndax yonent Yàlla Muusa njabar ga daf ko jàpp? Déedéet, amul benn yonent bu Yàlla yónni ak njabar di la jàpp, amul. Maa ko wax. Waaw, yuxayyalu ilayhi gii nekkul ne yonent Yàlla Muusa ci jëmmi boppam moom la njabar jàpp. Loolu kay bu fekkente ne nee nga mu fassiru ne wax nañ ko, après nga taf fii incha allahu rabbi, yow mën ngaa dem grand écran nga leeral ñu ban borom tafsir ci ñii tafsir ñoo wax ne yonent Yàlla Muusa njabar ga daf koo jàpp. Ba mu ko jàppee ba mu tiitee boppam, Yàlla ne ko bu ragal. Bu fekkee njabar ga daf koo jàpp nag laa wax, waxuma ay imagination yooyu. Bu fekkee daa am ku ko wax loolu, maa ngi ci soxla ay explication incha allahu rabbi. Bi ci des mooy dafa bokk ci li nga xamante ne nii dafa jomb ci ab yonent, mustaxil la ci ab yonent, maanaam muy tàqale ko ak am xelam, comme ni ko Sëriñ Tuuba jàngalee ci Tazawudu Sixaar. Daa bokk ci li nga xam ne dafa jomb ci ab yonent muy tàqale ko ak xelam, te ku ñu liggéey ba jàppale ci liggéey da nga tàqale ko ak sam xel. Lii nag dafa bokk ci dalil yi wane ne kon liggéey boobee amut, ndax yonent bi ab yonent la te jomb na ci moom muy tàqale ko ak am xelam. Loolu nag boroom xam-xam bu ma doy loo moo ko wax, muy Sëriñ Tuuba. Kon nag lii waral lan moo war a mën a may imaamu Suyuti muy wax ñu naan xadis bii nii, dégg nga maam, lii mooy wéral xadis nangam ak nangam, may ko keneen ak keneen, li ko may ñooñi rek moo ko may Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Ndax li imaamu Suyuti wax loolu yonent bi waxu ko, li mu wax loolu Abubakar waxu ko, ñoom loolu ay woromi xam-xam la ñoo xam rek dañoo.
Man su ma sañoon nag nga génnee ci suñu kilifa yi.
Sama temps la, laa tuqaati'ni, laa tuqaati'ni, sama temps la, laa tuqaati'ni min fadlika, laa tuqaati'ni de. Donc kon dafa bokk ci li nga xamante ni dañ koo jombale ci ab yonente, mooy mu tàqalikoo ak sagom, comme nam ñëwee ca faslun fi rusuli ca tazawudu sigaar. Te comme dañoo liggéey yonente bi ba mu tàqalikoo am sagom bay jàpp ne def na dara te defu ko, kon loolee kon dañ naan kon loolu mustaxil la, da loolu daa jomb ci yonente, kon loolu mënta nekk. Kon sukkandiku naa ci alquranul karim luy wane ne xadis bi wérut, sukkandiku naa itam ci sama borom xam-xam muy yonent sallam, sukkandiku naa ci imaamu Suyuti yi ci alfiyatu Suyuti wax ji mu wax ne kat xadis du wér bu fekkee dafa am ràgg. Ràgg nag bokk na ci ràgg gi nga xam ne xadis gi daf ko am, mooy wute gi mu wuteeg téere borom bi tabaaraka wa taala. Loolu benn la ci rek, ak yeneeni ràgg ak yeneeni ràgg ak yeneeni ràgg. Kon incha allah suñu temps jeex na, après bu seen 15 minutes ñëwaatee ñu dal di ñëwaat.
Waaw, xaaral xaaral, balaa 15 minutes, li may wax mooy waaw, léegi 15 minutes dafa mel ni day bëri nag, comme ñu bëree bëri. Waaw, xaaral xaaral.
Yow may ma ci 3 minutes rek, man 3 minutes rek.
Waaw, da nga ñëw léegi 15 minutes dafa bëri, léegi dañuy jox naa si 3.
5 minutes, man li ma waroon a wax.
Waa, nuñ koy organiser, dañ koy def lu yem.
Non, may ma 3 minutes ba pare, après nga doog a may. Waa kii waa.
Ñun 15 minutes la ñu amaat, déglu, ñun 15 minutes la ñu amaat. 15 minutes.
Ah, ñu ne
Serigne Saliou, attends.
Waaw, ñun
Serigne Saliou.
Waaw, baax na.
Am man 3
15 minutes la ñu amaat, 15 minutes.
Mais kon Waa, nii baax na. Léegi ñu ne baax na, léegi 15 minutes Mouhamad Ba, 15 minutes sëñ Saliou Seexuna. Léegi buñ ko def, bu loolu yeggee Cheikh Baye doog a jël. Léegi nag damay wax ne Cheikh Baye, fii ñëpp say taalibe lañ, bu ñenn ñi sàkku ndimbal nga fàtte ñeneen ñi, ndimbal gi moom ci ñëpp rek.
Waaye xaaral oustaz, to nara kii 30 minutes dina bëri de. Est-ce que duñ.
Dina bëri kay, waaw, dañu bëri.
Est-ce que duñ ko def 5 5 rek?
Waaw, kon 5 5 5. Léegi sëñ Mouhamad Ba.
15 minutes ba pare, est-ce que duñ jël suñ 15 minutes ñu def 5 5? Sa waay ji li ñu wax dafa bëri de.
Yéen a njëkkoon a wax, yéen a njëkkoon a wax.
Non, non, non.
Yéen a njëkkoon a wax.
Non, non, Trois personnes wax nañ sama kaw.
Non, maanaam sëñ Mouhamad.
Yaa njëkkoon a wax.
Trois personnes wax na sama kaw, Mouhamed. Trois personnes wax nañ sama kaw.
Xaaral.
Waa léegi
Débat bi mu commencé, yéen leen njëkk a defal 15, jox leen 5 minutes rek.
Waa 5 baax na de, 5 bi.
Bu ngeen waxee
Sëñ Mouhamed Ba, sëñ Mouhamed Ba, yow lañ jox 15 minutes nga bokkoog Nasir, ngeen wax ko ba mu jeex. Ñun ñu toog di xaar. Après ñun ñu jël suñ 15 minutes, Mouhamed wax ci, ma wax ci, Sëñ Saliou àggale ko.
Man balaa ma wax 15 minutes, yéen wax ngeen lu ëpp 15.